ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu 20eelu bind ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Tey noo ngi jël beneen faslun, muy faslun fil wirdi. Bunt bi dañ ciy jàng wàllu wird. Sëñ Tuubaa tàmbalee ko: amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi. Amma ida jahilta, bu fekkee da nga réere, bu fekkee da nga xamut, sha'nal wirdi, mbirum wird, da nga koy dégg te xamoo lu ci aju. Faalam, na nga njëkk a xam ne bi annahu, ci naka moom day, azimul qasdi, aji rëy, aji màgg ak jublu la, aji rëy maqaama la, mbir mu màgg la, maanaam wird mbir mu màgg la. Mawqiuhu, palaasam, fi sharci, ci sharia, min ajalli mawaqiil qurabi, mi ngi bokk ci gën gaa màggi palaasi jaamukaay Yàlla yi, palaasu jaamu Yàlla yi, xeeti jaamu Yàlla yi, indal kulli, fa képp ku xam. Maanaam bu ñu doon xool palaasam, ban position la am ci lislaam, dañuy gis ne position bu rëy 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 la am. Waaw, mawqi dañ koy firi tàbbi waayam, waaye mooy place bi mu am rek, place bi mu am. Ndax jaamu Yàlla yi dañoo tollawut. Gis nga julli moo nekk ca kaw, ginnaaw tudd baati seede yi moo jël première. Kon noonu la mel. Bu ñu doon xool place am nag, dañuy gis ne place bu diis la am moom werd. Cheikh bi nee na: wa xadduhu inda dhawi l ifaada shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi, thumma istiqaaquhu ataa min al wurudi fi lmiyaahi ya fata. Loolu tuddoon nañ ci lu bari. Nee na wa xadduhu, xam lépp werd, werd buñ ko bëggee xamle wala ab dayoom, inda zawil ifaada, fa borom jariñ ga, shay'un, mbir la, murattabun, bu di bu ñu toftale, min al ibaada, ci xeeti jaamu yi, fi waqtihi, ca waxtoom wax, maanaam wutal ko waxtu. Lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la, maanaam bu ñu la laajoon ne la lan mooy werd, man nga ne werd day am na ñaari déggin. Déggin bu njëkk bi mooy ab jullit gépp jaamu Yàlla goo xam ne nekkul farata ci moom, moom mu jël ko nag farataal ko ci boppam, wutal ko waxtu di ko def. Moo xam loola day julli wala saraxe wala jàng alxuraan wala salaatu ala nabi wala yu na demee. Beneen xaaj ba nag mooy wird yi nga xam ne suñ boroom daf koy jox jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñenn ci ay nit, ay niti boppam, ay niti boppam ñoo xam ne Yàlla moo leen defal tawfiq, jox leen ko, ñoom ñu bokk ci li ñuy dundale, mu bokk ci li ñuy dundale seen waxtu ak di ko jox seeni taalibe. Waaye lépp loo xam ne rek jël nga ko ci xeeti jaamu Yàlla, wutal ko waxtu di ko def, te loola du farata, loola wird lañ koy tudde. Mu ne summa stiqaaquhu, topp ak xaram, maanaam fan la bàyyi ko, baat bi fu mu jóge. Moo tax mu ne ataa, dikk na, minal wurudi, tukkee ci baat al wurud gi firi dikkal, al wurud dikkal, fil miyaahi, ca ndox ma, yaa fataa yoo cem si, wala minal wurud ci ak root, root sax lañ koy fire, root wala rot, fil miyaahi, ci ndox ma, yaa fataa yoo cem si. Loolu leeraloon naa ko. Dañuy def léeg-léeg bu ñuy jàngale dara, bu ñu ko bëggee taarif, dañuy taarif jëmmi baat bi ak jëmmi maanaa mi. Dañaan baat nangam, buñ ko waxee nangam la lañ jublu ci baat bi, mooy làkk wi luxatan.
Bu noppee ñu ne istilaax. Istilaax nag mooy waa fànn googa, waa ahlu tasawuf, léegi nag maanaam muñ ci dégg. Bu dee fiq ñu ne fuqahaa yi ban maanaa lañ ko jox, mooy istilaax. Kon jëmmi baat bi, jëmmi wérd, ñu ne baat bi fu mu jógee, nga ne mi ngi bàyyi ko ci al wurud, al wurud fil ma, mooy dikkal ndox mi ngir root. Maanaam yow nga ñëw ci ndox mi yor sa rootukaay, loola leeraloon nañ ko, baat ba foofu la jógee ci wurud. Fa kullu wirdin, wépp wird, yuuridu dana rotal, dana àggale, al murida aji nam ma jëm ca Yàlla ja, mooy taalibi ba, li xadaratillaahi ba ca péeyub Yàlla ba, walan yaxiida te du jeng, sawaun moo xam intama askanu na moom wird wa ilal Jilaani jëm ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani, aw intama wala mu askano li Ahmad Tijaani jëm ci Cheikh Ahmad Tijaani, aw li siwaahuma wala mu askano jëm ca ñu bokkut ak ñaar ñooñu, minal aqtaabi ci xutb yi, is ngir kulluhum képp ci ñoom wala kenn ku nekk ci ñoom xataan ci lu amut werante, ci lu dog, ala sawaabi aji nekk la ci ak njub. Nee na gépp kilifa goo xam ne wér na ak kilifaam wér na, mu am fatxu, suñ boroom jaar ci yonante bi salaa salaam jox ko wérd. Nee na xeeti wérd yooya, yow taalibe bi, moo xam ab Tiijaan nga wala ab chaachali nga wala qaadir nga wala koo mën a doon, saa yoo xam ne wérdu kilifa googee jàpp nga ca jàpp ko wér, ànd ak sart yéen nam ko santaanee te bàyyi woo ko, nee na kooka da nga dem ba àgg ca sunu borom subhaanahu wa taala te doo jeng, doo jeexu, doo daanu. Moom kay saa yoo ca amee lu la neexut wala amoo ca la nga bëgg rek, seetal sa bopp, seetal sa bopp. Waaye saa yoo ca jàppee, ndax fa man tawassala bi waasilin wasal, ku jàpp ci lu ku jàpp ci ku jàpp, waaw, kooko jàpp ci ku jàpp, kooko lu yàgg-yàgg da nga àgg. Waaye ku jàpp ci koo xam ne nag fam jàpp baaxut, kooko nag du àgg, kooku du baax. Kon wérdu woo mën a jàpp di ko jëfee nañ la ko sante, dana la yóbbu ci suñ borom. Xanaa kay kii danaan ah man de Ndakaaru laa jëm, yoon bii defe naa moo gën a gaaw, kenn yoon bii de heure nangam day xat, xaaral ma jaar péage bi, kenn péage bi heure bii nangam, kenn man xaaral ma jaar ko boori Tiwaawan. Waaw, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk fuñ jëm. Oto boo ci dugg rek da nga àgg ba mu wàcce la ne la fii moo di Ndakaaru, mën naa bañ a jaar nag fa kay jaar. Moo tax wérdu woo ca mën a jàpp te jëfe ndigal ya, respecté charte ya, kooku dana dem ba àgg ci Yàlla suñu borom. Àgg ci Yàlla nag mooy dem ba jëfe ndigal rek ngay mën a def. Tere yi da nga leen di seexlu, même bu fekkoon tere yi sax dem nañ ba yàgg ñu ne léegi ku jëfandikoo tere nga am tuyaaba, yow doo ko mën a def, ndax dem nga ba da nga koo seexlu, dafa salte ci yow. Moo xam nag wérdu woowa nga jël dañ koy askane Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, moom mooy sëriñub Qaadir yi, Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Boo demee ci xamle gi nga xam ne waa taxqiq bi ci waa Rawdu Rayaahin def, dañuy wax ne moom mooy xutbul aarifin Abu Salih Seydi Abdul Qadir ibn Musa ibn Abdullah al Jilaani. Nee ñu ma nga gane jamono ci atu gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam 470. Mi ngi génn àdduna 561, maanaam 470 la gane jamono, génn àdduna 561. Ñaari at yi nag boo ko boolee da nga gis ne moom xawoon naa gudd fan, ndax am na 91 at, muy 91 ans. Moo sos tarixa Qadir. Nee ñu ko Yàlla mayoon la ci xeeti xam-xam yu baree bare, xam-xamu tafsir, xam-xamu hadis, fiqhu imam Ahmad, al usul, al naxwu, ak xeetu xiraat yi. Nekkoon mufti, mooy ku ñëpp dajaloo ci moom di ko laaj muy tontu, rawatina ci mazhabu Shafii ak mazhab imam Ahmad. Mazhab imam Ahmad nit ñi dañ ko daan yéem, waaye lim daan rëy rëy daraja nag daawut def lu dul toroxal boppam, di sol ay yére yoo xam ne du yére yu am solo lool, di toogaaleeg ñi nga xam ne ay way ñàkk lañu wala ay gone wala yu mel noona. Ku Yàlla mayoon la, Yàlla Yàlla fayal nu ko. Kon werdoom woowi nee na boo ca jàppee da nga àgg insha Allah, wala boog nga jàpp ci werdu Cheikh Ahmad Tijaani. Moom ba ko waa Rawdu Rayaahin xamle dañu huwa al xutbul maktuum Abul Abbas Sayidi Ahmad ibni Muhammad ibni Muxtaar at Tijaani. Nee ñu ma nga gane jamono ci ati gàddaay gi 1150, génn àdduna ci ati gàddaay gi 1230. Bu dee ci ati tubaab bi mi ngi gane jamono 1737 lañ koy tollooleel, mi ngi génn àdduna 1815. Mu juddoo ci dëkk bu ñu tudde Aynu Maadi ca Jazair. Ku teel a mokkal alxuraan, nee ñu juróom-ñaari at.
Ku teele yittewoo xam-xam, amoon xam-xam yu bari, xam-xamu usul, xam-xamu furuux yi, xam-xamu adab. Bi muy toll ci mën a tontu ay laaj, nee na booba dundam weesu wutoon 16 at. Xam nga loolu teel na. Nekkoon faqih bu mag ci mazhabu imam Malik, nekkoon mufassir, waaye nekkoon muhaddis yu bare bari mu xam ko, nekkoon suufi bu mag. Ne ñu ta werdu bi mu njëkk a jël, tarixa bi mu njëkk a bokk mooy xaadir bale la njëkk a bokk. Gis nga xaadir moom daa yàgg, bokkoon na ci tarixa an nasiriya, bokk ci as-siddiqiya, alxalwatiya. Maanaam xeetu tarixa yi ak werdu yi dañoo bari. Boo nekkee Sénégal doo ko xam, da ngay defee ne moom tijaan, murid, nangam. Waaye boo génnoon, boo demoon Liban gee rek, Liban nga xam ne dëkk bu ndaw la, buñ lay wax di la won seen jàkka yeeg tarixa yi dafa bari lool ba jégg na dayoo. Am na ci yenn dëkk yoo xam ne ab dëkk bu ndaw lay doon te seen tarixa yi daanaka dana ëpp ay 300 di dem. Xam ne Sénégal moom tabarkàlla. Kon moom tabarkàlla, Yàlla ko Yàlla mayoon xam-xam la, ko Yàlla mayoon xam-xam la. Ginnaaw ba la ñëw Faas nag sos tarixa tijaan, fekk nee ñu ci atum 1196 la ko suñ borom defal fatxu, suñ borom defal ko fatxu, yonante bi sallallahu alayhi wasallam digal ko werdu wi nga xam ne ràññee ko ne ci lool te tey mu tasaaroo ci àdduna bi. Kon moo xam werdoom nga jël wala boog yeneen gaañu baax ñi seen xeetu werd yi, boo ci mën a jël da nga àgg ci Yàlla, ndax kenn ku nekk amul sikk sàkka ku tegu ci ak jub la. Sëñ Tuubaa ne fa kulluhum, kenn ku nekk ci ñoom, yad'u day woo al muridina taalibe yi ila taati rabbil arsi, jëme leen ci topp Yàlla kiy borom aras, xaysuma jala fu mu fi feeñe, bil istiqaama ci tegu ci ak jub, sax dàkk ci njub ga. Istiqaama mooy doo jeng côté bi, doo jeng côté bee, da ngay sax dàkk ci mbir mi rek. Kon nag yow taalibe, falaa tasxar, bul reetaan. Reetaan mooy ñaawal, waaw, bokkut ak ree. Ree moom gémmiñ moo koy def. Falaa tasxar, bul reetaan, ahadan, bu fekkoon ne du way wi, ahadan la war a doon, du ab yàq nag. Ahadan kenn, minhum ci ñoom gaañu baax ñooñee, wala tunkir te bul weddi alayhim ci ñoom abad faaw. Nee na kenn ku nekk taaliba ya ko Yàlla dénk daf leen di jéem a ñoddi jëmaleen ci topp Yàlla ak topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk ci loolu lay jéem. Kenn ku nekk day bëgg taalibeem tegu ci aw yoon dàkk te du jeng côté bi, du jeng côté bee. Kon nag bul ci reetaan kenn wala ngay xas kenn. Li xew Sénégal, waaw, dangay gis tijaan boo xam ne bu réer, bu ñàkk xam dara, jàpp ci tariixa yi ci def di dal rek, waaw, loolu baaxut. Ngay gis murit bu ñàkk xam la ko ab sëriñam andil, ñàkk jàng, ñàkk topp mbindum mag ñi, moom it tab nekk ca tijaan dal seen kaw, nekk ca nga gis ñeseen ba jóge fee, loola baaxut. Loola nag bu dee jaahile sax ñoo koy def, mooy ña xamut mel ne man, waaye bu ca waroom xam-xam duggee nag àdduna tukki, àdduna. Kon loolu par loolu lay mucc doon. Waaw, kon gis nga tariixa boo mën a nekk, jàppal ne man de damaa bëgg a jëm Dakar, jàpp ne yoon bii moo gën a gaaw, waaye kee jaar ca route nationale ba nag, ah wax dëgg Yàlla moom dana àgg tey li nga bëgg la bëgg rek. Ay mbokk ngeen, bis bu ngeen àggee fa ngeen jëm rek da ngeen nuyoo saafante ak agsi nga ci jàmm, loolu rek la war a doon. Mi ngi noonu. Ah yow yoonu Kébémer ngay jaar jëm Dakar, ah Yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Ah man de damaa jàpp ne yoonu nangam bii man moo gën ci man, loolu rek la. Loolu mooy tariixa yi. Kon nag ku cay xuloo ñàkk xam rek moo ko waral, moo tax waroom xam-xam warut a dugg ci yu mel noonu. Mi ngi noonu. Kon kenn ku nekk day woo ay taalibeem jëmaleen ci topp Yàlla, bul ci jéem a reetaan kenn wala nga cay wedd kenn. Waaw, wérd moom luy cosaanam, maanaam fu mu bàyyi ko, ndax nit Yàlla ki day toog bu mu neex ko rek mu bind ne subhanallah, bind nangam ba àggal? Déedéet. Donte loolu lu baax la, jullit bu mu neex mën naa jekk-jekk xool yenn aaya yi nga xam ne ay ñaan la ak nangam, mu jël ko di ko jëfandikoo, donte kenn digalu ko ko, ndax da ko jëlee ci Alxuraan ak sunna. Waaye nag wérd cosaanam day jóge ca sunu boroom, jaar ci sangub mbindeef yépp, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku nitu Yàlla kookee doog cay jot, doog am ndigalul jëfandikoo ko ak di ko jox ay taalibeem. Moo tax mu ne wa asluhu, cosaanul wérd hoogi day dal ci wérd, al waxyu moo di waxyu, awil ilhaamu wala ak ekkeewal ak ndéey ku bàyyi ko suñu borom jëm ci wàlliyu bi. Yaqusuhu dana ko jagleel assalaamu, Yàlla ki aji mucc ci ayib, wala Yàlla mi nga xam ne turam bokk na ci assalaam. Boo demee ca suratul xasri ba mi lim tur ya, huwa allahu alladi lim na ko ja. Yaqusuhu dana ko jagleel assalaamu Yàlla bi ahlihi ci ay xejjam, bi ahlihi ci ay ñoñi boppam, bi ahlihi ca ña ko yeyoo. In kaana nem dafa nekk waxyan di waxyu, fa huwa kon moom lin nabi yi aji ñeel la ab yonent, aw kaana wala mu nekk ilhaaman di ilhaam, fa lil wali kon ñeel la waliyu. Maanaam waxyu wala ilhaam. Lan mooy waxyu?
Waxyu mooy lu jóge ca Yàlla, moo xam Yàlla da koo jaare ci malaaka dem ci ab yonent, wala boog lu jóge ci Yàlla direct dem ci yonent ba direct, ñaar yépp mën naa nekk. Mën naa nekk. Moo tax dañaan maa yulqi bihi llahu min amrin fi nafsi nabiyin min al anbiyaai bi wasitatin aw bi gayri wasita. Waaw, yonent ba tëdd géntu ko, gis nga Ibrahima ba muy rendi doom ja, est-ce que malaaka daa ñëw ne ko rendi sa doom ja? Déedéet, da koo gént rek. Kon bépp xibaar bu jógee ca Yàlla ñëw ci yonent bi direct, ab yonent bu mën a doon direct, wala boog Yàlla daa yónni malaaka, malaaka mu ñëw ne yonent ba Yàlla nee na, loolu la ñu tuddee waxyu. Bu fekkee waliyu nag ba tey loolu mën na am, Yàlla mën na koo jox ndaw ni ki nit Yàlla yi nga xam ne gis nañ Jibril jahran mu nekk lu wér, loolu dañu koy weddee koy wedde, waaye amuñu benn preuve, lu dul néew doyu leen rek. Nit nag mën nga ne nangam doyu ma, waaye nit koo xam ne ci ak mbaax, ci ak njub, ci ragal Yàlla nga ko xam, mosoo ko xam ne benn xeetu tappale, mu xëy wax dara te lim wax it Alxuraan dëq ko, yonent bi dëq ko, lislaam néewut mënta am, lu mën a am la. Kooka boo maanoo ba maanu man nga ne man de wax jii mënta dugg sama nopp, waaye nag bul ne amut, ndax wax dëgg Yàlla amoo benn preuve. Bu fekkoon ne Alxuraan da ne gis malaaka kat yonent dong nga ko mën a def, wala gis nangam kat nangam, wala gis Jibril diw dong nga ko mën a def, wala ginnaaw bi yonent faatoo Jibril dootu wàcc, subaa ñu mën a xam. Waaye gis nañ ca sóoratul xadri, inna anzalna, mu ne tanazzalul malaikatu wa ruuhu, laylatul xadri bu jot ay malaaka day ñëw te ku leen jiite mooy Jibril. Kon Jibril mi ngi wàcc ba léegi. Kon bu dee ilham nag mooy lan? Ilham mooy xibaar wala mbir mu bàyyi koo ca Yàlla ñëw dikkal nit ku baax koo xam du ab yonent, mooy waliyu. Loolu nag mën naa nekk waasita, mooy Yàlla jox loola dafa jaar ci am malaaka wala mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa kilifa yépp, wali woowa jot ca. Wala boog sax Yàlla sànne ko ca xolu wali ba, wala mu dikke ko ci ay nelaw yoo xam ne am na lu ko wóor ne lii du seytaane du dara, loolu lépp mën naa nekk. Kon loolu mooy ilham. Kon wérd benn, ñu ne wérd wi dafa bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu bari na lool, ñu ngi ciy soñña nag. Ñu bari xamuñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ay wérd yu bari. Waaw, askaaru sabaaxi wal masa, nga xam ne boo xëyee suba nga wax ko, bala ngaa tëdd wax ko, booy dugg nag da nga wax nangam, bala ngaa tëdd, am na wérdu yu bari yoo war a jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu am njariñ. Loola mi ngi bàyyi ko ci yonent bi, luy cosaanam dafa jóge ca Yàlla. Wérdu wi jaar ci wàllu wii nga xam ne moom wóor na ne nitu Yàlla la, luy cosaanam mooy yonent bi moo ko jox ci ndigalul sunu borom subhanahu wa taala. Mi ngi noonu. Kon wérd nekkul ne rek loo xam ne nit ñu baax ñi ñoo ko sos nii, déedéet, dafa am cosaan. Cosaan la nag mooy wérdu wi bàyyi ko ci ab yonent, soo boobaa kon dafa jóge ci waxyu, wala mu bàyyi ko ci nit ku baax, kon ilham la, mooy Yàllaa ko ko xamal wala Yàllaa ko ko jox jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu taala a'lam.